Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ala ci loo ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah alay. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Daw ko du jàng.
Fan yii ne damay jël ay sanction ci tës bi. Xam naa ne yow laa ci njëkk sanctionné.
Borom néegu daakaande.
Borom néegu daakaande, luy loolu?
Non, dama koo rafetal.
Baax na.
Dawkatu jàng. Dawkatu jàng.
Borom néegu daakaande.
Baax na, dégg nga ma fi Lukaku ma noppi.
dañ naan Wuyu ma.
Nga bëgg ma fee borom néegu daakaande.
Dañ doon wax naan du lal. Néegu daakaande. Dawkatu lal. Borom néegu Voilà, waaye maa ko rafetal noonu.
daakaande.
Sénégal yéenay àtte ñaar ñu xeexul, wax leen ci lii.
Dégg nga loolu alaaj, maa ko rafetal noonu rek. Ne ko dawkatu jàng, borom néegu daakaande.
Turkatu ndox.
Waaw kay.
Réew mi àtte leen ma kii.
Waaye bu yàgg ba, woy wi la ko taxoon a jóg.
Mooy.
Dama sàcc film bi. Voilà.
Mooy.
Voilà. Foofu nag laa yem. Foofu ci boppam nag laa yem. Voilà. Ala ci loolu nag.
Waaye maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax a baax a baax.
Kii moom nee na benn grand moo réerle permis de conduire, carte GAB, carte bancaire ci turu Cheikh Wade. Ku ko gis na nga woote ci 77 108 44 66. Voilà. Bassirou Cissé depuis Italie te mu nekkoon fii nii, d'accord.
Bas.
Ñu ngi koy nuyu. Bas Cissé tamit fii mi ñu naan ko Bas Thiam, waaw. Ñu ngi lay nuyu.
Sa Bas.
Siyaar, waaw, sama Bas. Waaw kay. Voilà, boobu moom sama mosa.
Waaw.
Boobu moom alaaji.
Sambas.
Boobu moom sama mosa.
Sambasa.
Waaw, boobu moom saa basa. Waaw, boobu moom saa basa.
Waaw, ak a baax.
Waaw, ii. Baaji Bas Cissé kay. Dama ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam rek.
Pape Bey.
Waaw, ak Pape Bey.
Ak Diop.
Waaw, ndeysaan. Yàlla Yàlla dëgëral seen taxawaay. Waaw kay waay.
Ay góor lañu.
Waaw.
Garmi.
Ak magu Bas bi, sama waa ji.
Ndeysaan.
Kan la? Mama Ngenaar.
Déedéet.
Mama Ngenaar, maa ngi lay nuyu.
Ki nga doon, ki nga dugg seen kër jaay leen glace soog a seetaan match bi. Bay taal taal.
Ah, mu taal.
Mu taal.
Mu taal.
Sama xarit muy fàtte turam nag.
Ah waaw, fam ñoo xam ne seen kanam mooy reflété gore.
Waaw, mu taal.
Waaw, mu taal baax. Mu taal ak ñoom
ñu di xool rek ndeysaan sentir gore.
Démb rek Guédiawaye Info dañ ma doon laaj alaaji, xam nga dañ ma pare ne benn tournoi.
Mu taal moo Waaw.
Tournoi intercommunal. Télévision bi ñëw di ma laaj. Naan ma lu sabab lii ak xaw ma la la, ma ne leen dama cee bokk.
Fekke boole wala ci.
Stade bii ma ñëw. École football Omar bu ndaw boobu, école football yi amul woon sol maillot. Ñii dañ daan simmeeku, ñii sol yére. Bu ASC Jàmbaar.
Loolu yàgg na de.
Alaaji, boo bëggee seetaan match, da ngay ñëw toog noonu ci taatu terrain bi pour nga mën a ramasser, nekk ramasseur, mën a seetaanaale match bi.
Bu dee xale nga.
Oh non.
Waaw. Jàmbaar daan football ak ay ceddoog ñoomin seen. Ndeysaan, ca yàddina. Ma ne leen nag, foofu laa dooree. Football fi nawetaan. Doon fi dirigeant, vice président, président, président d'honneur, gagné fi ko. Buñ ma kon kay man je suis de la famille.
Ah waaw.
Du mouvement associatif.
Dëgg Yàlla.
Wala alaaji.
Kay.
Stade ba ca boppam it ba ñuy teg xeer wu njëkk wa.
Lépp fekk la fa.
Déet la borom bi teg man it sama pose première pierre maa ngi stade ba maasé.
Ah bon.
Aha.
Ah, maa gis archive yi. Abdou Diouf toog nii. Ñu naan inauguration stade Amadou Barry tel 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 78.
Nga ni teq di reetaan.
Ah ouais, loolu laa leen tontu. Ma leen man kay kon kay maag stade Amadou Barry kay.
Histoire bi daa yàgg.
Yéen a maase, yéen a maase, yéen a maase.
Daa yàgg nag.
Bañ koy teg pose première pierre. La ma borom bii pose première pierre.
Kon yow papa yaa stade Amadou Barry yéen a maas. Ah papa.
Abdou Diouf ñoo inauguré ko.
Waaw.
Ñu ngénte la.
Waaw, stade bi ñu ñu inauguré stade bi inauguré ma.
Ma ne yaa stade Amadou Barry yéen a maas. Stade Amadou Barry yéen a maas.
Déggoo ma de, wuy ma Mantulaay.
Fonk naa stade bi.
Ma ne leen Ma ne alaaji.
Waaw.
Stade bi, bi mu fi nekkee ñax, fekk na ma fi. Bi mu fi nekkee suuf, fekk na ma fi. Bi mu fi nekkee kekk, fekk na ma fi. Bi mu fi nekkee synthétique, fekk na ma fi. Ak at bi mu fi taayee nekk fi ndox.
Inondé.
Moo nekkoon na fi ndox.
Lépp fi la la fekk.
2012 2013 bi, alaaji.
Waaw.
Inondé ba ñuy footballé ji Cambérène gii ak Alassane Djigo.
Cambérène génn amoon na terrain moom.
Booba Cambérène amoon na, waaye jamono ji de amatul.
Te Cambérène de, alaaji, amoon nañu stade.
Màbb na de, mur yaag.
Te ñun sax bañ fay football. Màbboon na de benn côté bi.
Waaw, ñu defoon fa bâche.
Baas lañ fa def.
Mais yéen, ana seen maire?
Cambérène yàgg nañoo sonn nag ci stade bi.
Yéen benn Yéen benn côté donc seen maire mënut a génne xaalis bu ko tabax.
Muy yow, xanaa kon ñu remplacé woon buntu ba, porte ba, porte bu mag ba.
Année bañ fay footballé.
Waaw.
Ci la ñoom ba Cissé yóbbu woon xale ba teg ko ca pot ba.
Xale ba di nelaw.
Nelaw.
Pour mu nelaw, xale ba di xoole.
Xale ba dañ ne wuy ma tànk xale baa ngi nelaw bi du fi dugg. Teg ko seeni ginnaaw kan.
Xale ba di supporté.
Ba Cissé nee na dañ naan nii nii nii, gars yi gis booy bi action bu amee mu naan nii. Mooy barki alxuraan ki ngeen indi, xoolal alaaj, ki ngeen indi moo mag seen entraîneur bi, waxuma joueur yi de. Ba Cissé dem ndax yaay jën ndeysaan naan ko wuy ma way papa moom tey dama ko bëgg a yow ba stade ñu dem seetaani di ko nax. Ñu sangu ko alaaji ba mu set, solol ko nag, xoolal fopp ko ndeke ay xon lañ koy doyee, jël bagage yi.
Gone ga dem ne du nelaw.
Def alaaji ci seen genre siyo bu baax, def ko genre banc yooyu. Jël gone Waaw, dañ ne lii boo ko ci tegee xale bi day nelaw.
Dañoo bëggoon mu nelaw.
Tànk mi ngi nelaw kay, ku jàkkaarloo kaay da ngay nelaw. Bintu fi dugg. Waaye biñ ne nii ñu lonk leen benn jaax, ñu ne waaw moom du gëmm bëtam gii. Xale bi ni xocc lu stade bi yuuxu, xale bi yëngal ko bopp.
Kooku de du xale. Kooku de du xale. Kooku de du xale.
Xale la wallaay, dañ ko ëppul bopp dong.
Xale bi de du xale. Mësta nekk xale.
Sama day ay man lii.
Yéen xanaa amoo leen sax kii Cambérène, koo xam ni Cambérène laa bokk la mu créé mouvement Cambérène laa bokk sax.
Mu créé.
Cambérène laa bokk. Au moins ñu mën leen defar seen buntu stade bi.
Non, stade bi léegi lépp lépp. Yow Waaw, lépp stade amatu fa.
Lépp a daanu.
Alaay maanaam léegi bayal bu ne yàmbalang la ñu am.
Ah.
Waaw, mais foog naa def nañ kii de. Kii de appel d'offre de. Bañ gañe ko pare defar ko, rénové ci des defaraat.
Non.
Bàyyi leen ba stade Parcelles noppi. Bàyyi leen ba stade Parcelles.
Ñooy xaar daal début travaux yi, yàlla baax na.
Xam naa ne stade Parcelles bi de, yow si seen stade bi ñu ko commencé tabax ak léegi, xale yi juddu woon am nañ jabar de. Bi ñu ko commencé réfectionné ak léegi. Kii nga la merde.
Xamoo kii rek ko ala xam di.
Ba pare dama koy démb muy maye, ma ngay jeexal sunu xaas bi ci tabaski ji.
Leer leer la toog.
Assane Soble, Nogay Gueye ak Anta Soble, marché Gueule Tapée.
Non.
Maa ngi leen di nuyu. Assane Soble.
Non.
Ma ngay séddale de.
Non, Tata Kadia, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Lamine valorisation, sama rakk ji, maa ngi Siyaar.
Lamine, maa ngi lay nuyu. Ak a baax.
Non, Ibrahima Bari, maa ngi lay niyaar.
Valorisation.
Président Souley Fall Ernest Ebonge, maa ngi lay nuyu.
Ernest Ebonge. Te noonu dong la mën a tudd.
Alaaji Ernest Ebonge lañ ko tuddee woon. Ernest Ebonge, yow xamoo.
Ablaye Diagne.
Mantulaay, yow xamoo Ernest Ebonge?
Xam naa ko de.
Mooy kan?
Xamoon naa ko de.
Non, Mantulaay. Dañ wax lu la wóor.
Li ma dal nii te man mii de li nga wax ni man moom laa bëggoon a wax.
Ndeysaan, Jibril Kara, maa ngi lay nuyu.
Waaye yow boo ko waxee sax nag amul, ndax yow xam naa ne fàttaliku.
Jibril Kara, maa ngi lay nuyu.
Ernest Ebonge. Ah, baax na. Monsieur Mbaye, Aline Mbaye am borom tournoi bi. Monsieur le maire Beydi Ba, maa ngi lay siyaar di la nuyu. Démb ñoo daje woon stade.
Kan si?
Maire Gounass. Sama xarit boobu baax ba dee ndeysaan.
Maire Gounass.
Waaw, maire Gounass Beydi Ba. Démb stade lañ daje, ñoo dendoo.
Xaw ma ko.
Waa ju baax ndeysaan, xamoo Beydi Ba?
Billaay xaw ma ko.
Alaaji yaa ngi ñuy toroxal di.
Wallaay xaw ma ko.
Ah, jéem koo xam.
Baye Bay di sëy laa xam.
Waaw, moom jéem koo xam.
Assane Fall, maa ngi lay nuyu.
Jéem koo xam.
Sunu Assane national.
Non mais alaaji Ernest Ebonge xamoo ko?
Man de xam naa ko.
Ernest Ebonge.
Alaaj, man de xam naa daal tuddee nañ ko ay beñe fii, waaye daal man moom jëmm ji moom xam naa ko.
C'est que yow da ngaa
Kan mooy Ernest Ebonge?
Doon ab joueur.
Joueur fan? Basket wala football?
Kama.
Nga ni?
Kama.
Non, basket wala football nga naan ma ay kama.
Dama bañ a wax basket. Footballeur la woon.
Boo fi waxee footballeur xam de.
Footballeur la woon.
Ernest Ebonge.
Footballeur la woon.
Non, kii day làmbatu rek laaj.
International Cameroun.
Camerounais la.
Moo la éliminé.
80 90.
92 nga 80 90. 92 Sénégal 92. Moo la éliminé.
Ernest Ebongue.
Waay yow.
Xam nga
85e minute la dugal suñu grand frère bi Cheikh Tidiane Seck.
Xam-xam.
Barki yonent bi këpp suñu yelawaan gi. Ñu woyadi. Boobu fekk na gayen xoolal Stéphane Keshi ak Siasia Samson defuñu ko ca match d'ouverture ba. Sénégal Nigéria. Ñu pare door Kenya. Génn di dundee yaakaar dal ci kaw Cameroun. Kenn xamul lii lan la. Kenn kenn
Ah, ma doon Côte d'Ivoire moo ñu éliminé wala Côte d'Ivoire dafa jëloon CAN bi boobu.
Noppil mantulaay xale nga.
Waaw, damay laajte.
Non, di laajte.
Waaw, damay laajte nii rek, question de lay posé.
Di laajte en direct. Sinon dañ naan xale bi xanaa duy documenté wu.
Waaw, damay laajte.
Espèce de Lukaku.
Ay waay Lukaku ndeysaan.
Toog ngeen de.
Ay waay ndeysaan.
La Squadra Azzurra. Man de maa ngi ci italien yi pour l'instant.
Ah oui?
Ndeysaan.
Ah, alaaji, maa ngi ci italien yi de. Man de maa ngi ci italien yi.
Naan de moom seen bëreet gii.
Angleterre, Danemark.
Seen bëreet gii.
Danemark nag damay ragal mu def comme la mu fi defoon 92 jamono ñoom Larsen ak ñoom Laudrup. Loolu laay ragal mu def.
Mu def.
Wala atum Grèce. Ay dëkk yoo xam ne alaaji dañ leen a éliminé, bokkuñu woon, ñu dem toog ñu woo leen ne leen dëkk nangam dafa am ab gàllankoor. Repêché leen, indi leen, ñu yenu ko ba daw ak moom. Lu leer laa la wax.
Angleterre nag.
Danemark gii non, Angleterre nag moom boo bëggee dégg dëgg. Ñoom football, ñoom dëkku football la. Ñoo créé football. Xëj na kay dañ koo créé ba pare alaaj. Gars yi gën leen a ràngatiku. Waaye football.
Euro bi daawuñ ci sori sori de.
Ah déet, du léegi nag. C'est pas pour rien alaaji football nekk seen langue. Penalty nekk seen langue. Corner mooy corner. Nekk seenug langue. Déggoo ma de. VAR ñoom ñoo créé football. Am na ku ma gis mu wax ko de. Léegi nag seen émission bu mag bi nag seen Wave daal dinay dellu soit ci sponsor yi. Ak Expresso borom buuru forfait yaa ngi ni leen nag 700 francs rek. Nga woote am internet tarkalla tarkalla suñu diggante ak ñeneen ñi wala boog suñu biir ñin kese. Waaw kay, ak KFC borom ginaar yaa ngi noonu nag day dem kon bala 15 loolu la ñu Aïda wax léegi ni le waaw kay.
Xam nga seen Wave nag dañ koy dalal. Kon nag mën ngeen yónnee xaalis à partir de France, Italie, Espagne, États-Unis, Belgique, Angleterre ak Canada.
Waa acca dalal.
Yónnee boo xam ne doo leen fay dara. Yónnee ak jot xaalis kon dina yomb diggante bitim réew ak Sénégal ci dëkk yooyu ma lim, jaare leen ko ci seen Wave.
Dégg nga, jeex na. Grand Alpha waaw kay, waaye suñu papa yi nga xam ne ñoo nekk nag ca grand place boutique bu Xalifa, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw kay waay alaaji. Ah, Omar Sidibé borom sabar gi ñu lay nuyu, waa dand gi di nuyu waa notaire. Si démb laa dund loo xamante ni ci stade B.
Ndeysaan, da lay fàttali lu bari.
Non, ay xon. Non, loolu mënta nekk neen. Non, démb laa gis ay nit raté raté. Non, loolu du dëgg. Non, loolu mënul nekk dëgg. Yacine Faye bu Ahmed Aïdara, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér.
Nawetaan dafa am ay réalité am nag.
Non.
Ñu naan la biwu fajar buñ ko dugalee mënatoo ko égaliser.
Dañ ciy topp di daw ba.
Di daw ba match bi jeex.
Toog. Alaaji Simer Diop. Finalu tournoi bi moom Simer Diop laa koy.
Danga koy delloo.
Waaw, maa ngi wut benn marraine. Daal di ko koy jagleele.
Diop.
Moom xam naa ne laa koy mujj gàll.
Diop, maa lay gunge.
Waaw, foofu noppalu stade Amadou Barry.
Maa lay gunge.
16 équipes incha Allah.
Yaay parrain final bi.
Voilà, yaag Aline Mbaye, Moussa Mbaye, entraîneur GFC ah yéen laa koy faf parrainé.
Ça.
Simer nee na sabar sabar daala ko gënal football. Nee na buñ ma tuddee tee ay tànn bii rek yooyu ma jagleele ko ko. Football bi nag naa leen ko bàyyil. Football bi moom dama ko fas yéene Final bi Aline Mbaye laa koy parrainé.
Ay Simer ak ni ma waajee gunge bi nii.
Aliou Mbaye ban si.
Suñu grand frère la, ñoo dëkk, nekk suñu nijaay Chéri Koumba Dabo, nekk tam entraîneur Guédiawaye football club ba pare parrainé ko tamit Guédiawaye je m'engage, ñoom Lay Cissé ak ñoom Jibisi ak ñoom Mari Diallo ñooñu mu waaw jël naa décision bi, signé naa décret bi. Bu yeboon na ngeen préparé loo leen am dajaleel leen ma.
Samay moroom lañ di. Lu mu mën a lijjanti war nañ koo lijjanti.
Waaw, wax dëgg.
Te kee sama baay la. Lu ma mën benn mën na ko fukk.
Wax dëgg.
Dajale leen, final bi du yomb. Yéen laa ko pare ne Aline Mbaye coach ak Guédiawaye je m'engage. Xanaa wax ji day frankulaayu léegi.
Du yomb.
Merci beaucoup. Maa ngi xaar ba kenn wax ma dara. Seen Wave Expresso ak KFC, ah Simer laa ko doon tuddee mu décliné. Moom sabara ko gën a la tànn biir.
Musuma gis lii. Lii musuma ko dégg sax.
Alaaji.
Ah.
Tuddee la final football nga ne bàyyil ba sabar am.
Waaw.
Mbaa tànn biir.
Su am na fayda de.
Xaaral ba caat tuddee kii aat ma soirée ma tuddee la ko.
Su am na fayda de, man de guddi yi moom lu mu waay tuddee baal naa la ko.
Guddi tabaski bi.
Waaw, guddi yi ñu toll.
Nga nekk ci guddi gi ba set.
Lu ma waay tuddee baal naa la ko. Jël leen seen yëpp. Jàng yeeg conférence yeeg tànn biir yeeg conférence yeeg.
Alaaji, li nga bëgg dafa.
Alaaji, lu la nar a Alaaji, lu la nar a tuddee, tuddee nga ko sa bopp.
Du ma ko nangu de, Alaaji. Tuddee naa sama bopp.
Yaay sa pare bopp.
Lu ma nar a tuddee Alaaji, tuddee naa ko sama bopp.
Li ngay def nii nag islam waxu ko de.
Ah kay.
Non, non, non.
Ah kay.
Non, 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 déglu.
Waaye yow.
Non, non, déglu ma expliqué la nag.
Yàlla xam na ko Alaaji. Lu ma nar a tuddee rek tuddee naa ko sama bopp.
Waaw, léegi may leen ma ma argumenté.
Waaw, mais kalaa ngay laax Laax lekk.
Dama ne, dama ne.
Laax lekka.
Waaye may leen ma ma ñëw. May leen.
Kala nga laax jaay kay. Laax lekka.
Laax joo xam ne da nga koo lekk ba mu des. Lekk ba mu des.
Fii dara fi desatul.
Waaye déglu rek. Loolu boo koy joxe it amul sens.
Per kilo ndawal 400 la de.
Déglu ma.
Fii kalaa desa lekk rek nekk loo ab
4000 la de. Kilo ndawal 4000 francs.
Waaye déglu leen ma fii.
Bu nag ba.
Lekk yàpp nag tamit ba mu des ba dara des lu dul Moccaat nga maye ko.
Bu xar bi 4500 jàpp 5000.
Islam waxul loolu. Jël yére boo xam ne leer na la ne soxlaatoo ko.
dara
Dégg nga li ma la maye ko amul sens. Toog ba heure tabaski jot nga naan man daal dara bàyyi leen, no amul sens.
Mais père, il faut nga xam ne kër yi dara desatul nag.
Déedéet, déedéet, alaaji.
Yow sa assiette maafe bi mi ngi des léegi.
Man lay sa papa, man lay sa papa, man lay sa papa, sa papa fu mu ne?
Ah, fu ma ne fu dul ci réew mi. Xanaa du ma doomu réew mi.
Kala
Man nag li ma ci jàngat mooy neexul ba neexul, mais comme chimie rejeté na yow la nar a forcé.
Man kenn du ma ko forcé.
Pare
Man dëkku ma sax Dakar ba ñu may forcé ay pare kii.
Ah.
Man dëkku ma sax Dakar.
Sa seex bu la parrainé final bi doo dem.
Daay déedéet laa naa goree di tabaski.
Ah alaaji, yow ma foogoon ne da ngay gore.
Déedéet, naa goree di tabaski.
La nga soxla sa ñaar nopp nii.
Gis nga alaaji.
Final bi.
Ay parrain conférence.
Non, non, non.
Ay jàng.
Non, non, non. Alaaji, li nga bëgg dafa yomb trop.
Mbay Jaw nee na naa bañ. Bañ naa de. Wallaay sama xarit bu wax na ma.
Mbay bu ko bañ loo.
Léegi.
Seexa ma am final.
Alaaji.
Ah.
Final bi dama ne. Final bi moom pare naa ci. Tuddee naa ko Aline Mbaye. Na mobiliser ak Guédiawaye je m'engage. Ñoom président Djibisi. Tàgguwuma leen, dama leen a yëgal. Léegi nag ku amaat programme di ko tuddee kenn ci rajo bi, tuddee ko Mansour.
Alaaji ba bu def noonu.
Ah kay.
Du ma ko nangu, du ma ko nangu de.
Déedéet, du ma la seetaan. Mu ko def de.
Du ma ko nangu waaye de.
Ah.
Voilà. Voilà.
Non,
foofu nag laa yem. Foofu laa yem. Voilà, Sada dand gi na ngeen ñëw. Voilà. Voilà.
Man daal maa ngi leen di yëgal di leen ñaan.
Léegi Sumer.
Bu leen ma ko tuddee.
Thiat Seck daal bu ma tuddee waatee ma tuddee ko Sumer ndax moom nee na sabar la bëgg ak tànn beer. Dana fexe bu ñëwaatee na fa woyaat Mansooré.
Ndeysaan.
Mansoore.
Mansour. Non, alaaj dëgg góor.
Ndeysaan.
Mansoore nge la ilaha illallah. Mansour mi ñu duppee Serigne Mansour si borom daara ji, doomu ndeyu Ahmed Aïdara. Ay Mansour, Mansour, Mansour doomu ndeyu Ahmed Aïdara. Ahmed ñëw na waaw, Aïdara ñëw na waaw waaw. Wax leen Ahmed ñëw na waaw, bi Aïdara ñëw na waaw waaw. Wax leen Ahmed ñëw na waaw, Aïdara ñëw na waaw waaw. Ahmed Aïdara ñëw na waaw waaw.
Ahmed Aïdara ñëw na, waaw waaw. Sabri bida bra da bri bida.
Toujours ma ne ko du noonu.
Xam nga si
Ma ne ko bàyyi sëlëx bi du noonu.
Xam nga ni si mi mu ne sabar la bëgg ma gëm ko.
Waaw, ko ba.
Alaaji.
Moom la bëgg wax dara ko.
Non, man alaaji. Man simeer su ne léegi moom bu ñu ko tuddee lu mu mënti ne nañ ko téye, mais bu dee sabar wala tànn beer bëgg na, man gëm naa ko. Saye sama doom ji tamit alaaji.
Ah, lu ma def?
Kii lu ko
May dee mu naan ay papa, nee naa la duñ koy feccee nii.
Sëlëx lay def te sëlëx bi du noonu, dafa xeewi.
Bàyyil sëlëx.
Yow.
Sëlëx fecc na fi woon moo fecc ba nii.
Ngay waxee say bàyyi alaaji Naan sëlëx.
Naan sëlëx. Ah.
La ilaha illallah.
Dama lay wax rek di tambalee xew.
Parce que nag toll Mënuñoo tolloo jamono.
Dama lay wax rek.
Fa mu dem a gën a ñaaw.
Mu ni.
Nee na sëlëx dafa xewi, riita mbale moo xew.
Ah, dama koy wax rek.
Waaw, kii mën naa nekk kii bàyyam alaaji cim studio naan leen riita mbale kii sëlëx.
Ah, dama koy wax rek.
Yaa ko ci bàyyi de.
Koy wax rek.
Yàlla xam na ni yaa ko ci bàyyi.
Koy wax rek.
Yaa ko ci bàyyi de.
Sëlëx de jamonoy Fallou Dieng la woon.
Bàyyil moo sëlëx, moo sëlëx bi laa bëgg nga ba ko.
Ah, ok.
Wax nga dëgg, Fallou Dieng.
Kii de nee na ma gars yi naa ko tuddee Mansour Faye. Ban Mansour Faye?
Wala Mar Faye.
Wala Faye.
Ah, bu Alaaji Maar Faye.
Bu fekkee kii wax provoqué wul histoire.
Wala mu yee fitna.
Man xam nga
Waay waay Dramane, waay Ablaye Dramane. Du ko ree dux.
Boo gisee may joytu ci tabaski gi naa bu ma kenn parrainé, bu ma kenn tuddee nangam. Alaaji, gént gi ma gént démb ci événement tabaski gi.
Déedéet déedéet, alaaj bu ko fi nettali mu di ñu tiital.
Ak banque dong la ma.
Non, baax na, baax na.
Baax na jural.
Dimbali ñu rek, baax na, baax na, baax na, baax na. Soo gisee simeer teg lii sax. Pour wuy stress Tabaski bi yeeg dimbali ñu bu fi nettali benn gént koo xam ne.
Wax dëgg yàlla, stress tabaski bi wàcc ñu. Alaaji, yow nelaw nga bay gént sax.
Wuy ma, daf ñuy géntuloo ay ñàngoor. Yaa ñu tane yow mi nelaw.
Waaw, ñun.
La waaja waxoon patron bi, waaye yaa ñu tane yow mi nelaw. Alaaj, yow yaa tal nelaw yow. Te yow heure bii waroo nelaw. Dégg nga loolu?
Waaw, tal nga nelaw nag.
Non, du nelaw sax am solo.
Bay gént.
Ba Ba ginnaaw toolu sëñ bi génnee rek.
Ay dajantal la. Waaw.
Ak baraada bi.
Waaw.
Du joxe ba ñëw ba ci moom. Ne ko xoolal.
Waaw.
Eh Isma am mooy sécurité kër gi di gardien bi.
Waaw.
Mu ne ko joo. Ab sa démb li ma dal bëgguma mu dal ma tey. Nelawuma dara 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 démb ci guddi.
Gardien moo wax loolu.
Waaw, gardien bi. Ndax kaas bi mu ma fi jox. Te heure bii nga ma ko jox démb ay 9 heures.
Moo tax du ma ko naan tey.
Sama guddi gi démb nelawuma dara.
Maa ngi nii.
Dara dara. Xoolal samay bët, maa ngi nii.
Te gardien bi la moom mi leen war a protéger.
Moom gardien bi war a xoole ba fajar ne pere. Dafa am ñoo xam ne alaaji mënuñoo nar. Bu ñuy wax dañuy wax naturellement. Yàlla bi néew leen ñu mën a ñu mën a fen, ngeen baal ma. Waaye naka ginnaaw toolu sëñ bi génn ci biir rek yor.
Ataaya ji.
Waaw, mooy kaas yi ñuy teg nii. Après ak baraada bi nga xam ne dañuy tiim nit ñi rek, xoolal ku nekk ñu xelli la nii taxaw xaar kaas yi. Ba ñu ñëwee ba ne ko Ismaïla jëlal kaas, mu ne ko yoo ab sa li ma dal démb du ma dalaat.
Téye sa ataaya.
Sama bëtu démb yaa ngi nii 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 nii, nelawuma dara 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 démb, te heure bii nga ma ko fi joxoon. Ataay ji yàq sama dama xoole ba fajar ni péréréré.
Dina mel ni xale bu góor ba géntoon takk ñaareel de. 2012 ba tey nelawatul.
Te
Ba nettali jabar ji ni ko damaa tëdd gént takk ñaareel.
Waaw.
2012 la ko nettali woon, ba tey nelawatul.
Jabar ji ne ko yow dootoo jàppanteeg nelaw.
Ah bon.
Saa Bëgg nelaw mu fëgg ko day ba ñu gént.
Dootoo gént.
Ba Macky di ñëw ba léegi xale bi nelawaatu.
Ba tey gëmul.
Ba Macky faloo ba Day dee, day dee bopp bi kay instant bi.
Kon léegi mu dee de. Buy follee ku fekk mu dee de.
Waaw. Yoo ab sa nelawuma dara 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 dara, sama bët yaa ngi nii ba pare xool alaaji nii nii ni nii jaari jaar baaraam yi ci bët.
Ubbi bët yi.
Te war a protéger nit ñi.
Sama bët yaa ngi nii, heure bii nga ma ko fi joxoon démb guddi gi nelawuma dara dara.
Ji mukk mukk. Ñu ne ko waaw góor.
Te ndeysaan ci fulam la nekkoon de.
Ful da koo tey, Yàlla da koo bindee mu yokkatu dëgg, affaire day ñëw naturellement.
Man de Sanjiri laa gént démb.
Yo.
Alaaji.
Chimère.
Mu yëkkati 1 million 500 joxoon ni ma sa jàpp ci Tabaski.
Mooy sa banque.
Alaaji, da ngay nelaw sax yow.
Te yow tam jàppal ci combat bi.
Mooy Doo ko Wuy ma, mooy sa banque.
Mun ko ban combat? Mu ne xanaa xeer yi ngay bàyyi.
Ci 1 million 500.
Wallaahi ni laa ko génte.
Waaw, wuy ma.
Man ko maa yomb njëkk.
Wuy ma, déglu ma expliqué la. Yow mooy sa banque.
Waaw.
Su la Yàlla suturaalulee ay jaamam jàppale la. Suturaal lam kuy. Yow doo tabaski ren. Gént gu bon man xoolal, jarul ngay dem ci paa boobu nekk TFM, maa la koy firi. Nga ne yow yaa gént njiitu réew mi, yaa gént Sanjiri. May la 1 million 500.
Tudd ma njiitu.
Sanjiri nga tudd.
Sanjiri.
Waaw.
Gay.
Waa gay, waaw men.
Laa gént.
Waaw.
Ñu toog maa waxtaan waxtaan bu yàgg sax. Mënu ma jàppal ci lii ci Tabaski gi.
Jox la 1 million 500.
Mais yow tam jàppal ci combat bi. Muy ñett kii. Ma
Alaay, sa gént gi baaxul.
Ma def ko fii.
Alaaji, ñetti 500 000.
Voilà.
Sama ndey.
Après sa fekk sama arme bi nekk fii, ma def nii dugal ko fii nii. Mun ma yow da nga may seet si di kii. Man ko non, lii jamono neexul.
Boobu waroon tiir. Da ngaa yoroon arme kon. Da ngaa yoroon arme.
Waaw, mais def ma arme foofu laa.
Après mu gis ko.
Mu gis ma, ah yow da nga may seet si di yor lii. Man ko non.
Boobu nga ko waroon.
Yaa ngi fooyee xal nag jamono ji, man damay jóg.
Madame Sey CFA woo sama jigéen bi.
Sanjiri Gueye moom.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, yàlla nga am jàmm.
Yow comme que loolu nga gént yow Alaaji. Yow moom fi yow dinaa la wax après sa sarax balaa tës bee jeex. Balaa tës bee jeex.
Waaw.
Dinaa bind. Mansour Diop la wala Alaaji Mansour Diop.
Mansour Diop.
Mansour Diop kese.
Waaw.
Sa biddiw yaatu na de.
Da koy seetal pet.
Barke alxuraan nitu wërsëg la. Non, dama koy lis sa xaaral.
Ah ok.
Xaar, après naa la expliquer yow sa sarax. Yow billaay, yow ku la laaj sarax atum ren nii gileem, xamal ne tuuti na. Géntoo kenn kii nga xam ni loxoom yaa nga dagg ca kaw ni silet maa la sol.
Xar la lay ja
Wallaahi wala azim noonu la.
Simer testu tay bi.
Mu sol lu couleur bu zone.
Noo ko tax gën a bon nag. Couleur ba baaxul, bu doon bu verte la. Meññeenteef. Waaye lam la géntal bekkoor. Zone. Àll bi ne wow kokk. Tiire. Léegi. Léegi. Tiire ci lu ne la. Doo gis ñuy tiitre xanaa.
Sanjiri.
Diw tiir sur Sanjiri. Doo koy gis. Tiir. Léegi. Ñi moom boo leen mayul jàmm moom doo ne ci jàmm ci réew mi, duñ ko fi may kenn. Ku may nit ñi jàmm nag, macha Allah, dindi seen stress ak yooyu.
Ñu may la jàmm.
Nit ñi may la jàmm. Nii fii ku fi teree nit ñi am jàmm, nit ñi yëg la bañ laa wàcc, dootoo am jàmm ci biir réew. Islaam ko santaane. Kenn du ñu rey des fi.
Kii nee na ma sa sarax dina metti.
Sarax benn rek gis.
Yow mi gis Sanjiri gay.
Yaa. Tey bu la batalee woon sax ñu tane.
Waaye xaalis moom mi amee.
Ah.
Jàppal ci lii waay. Jàppal ci
Moom la koy jox sa yëg, moom la koy jox sa yëg
Mais waaye nag jàppal ci combat bi nag. Waaw, bàyyi xel ngay sànni nag.
Xeer yooyu dee du dakk. Mani. Yoroo réew mi yor bu baax bëgg. Léegi. Tës bi tey alaaji.
Loo leen ndékkee laa bëgg a xam yéen ñaar.
Beñe.
Moo taxit.
Non, ma banque.
Léegi alaaji.
Bi ma xëyee laa ni wuy sama ndey. Ma ni madame Diop.
Alaaji.
Seen ñoo yi nga doon wax teg leen ko suuf de, li ma gént ni àdduna bu tukki la de.
Sàggane lañ ko retee la ñuy julleewaat. Dañuy redoubler de. Yërëm naa leen. À moins que ñu teg ci loxo, man de naa leen dimbali. Man de même bu dee 20,000 sax dinaa ko jox madame. Ku xam Mansour Diop bu yeboo nga góorgóorlu ci tabaski bi ren bi jëm koo defal dara, barki yonent bi ci bugaan laa koy njëkkee. Yenn gént yi boo ko gént, man yenn gént yi alaaj moo ko géntee nii, su ma yeewoo nii. Man du ma ko nettali suñu waa kër. Parce que loolu jarul wuti borom xam-xam.
Bi gravité bi mu grave moo tax ma wax ko publiquement. Rajo bi ñëpp di ko dégg.
Li ci feeñ a garaaw. Lu bari.
Am na lu ci feeñ.
Couleur bu mboq. Bekkoor la.
Couleur bu son bi feeñ. Ngànnaay li feeñ. Ak santage. Defal lii ma def lii. Dégg nga loolu. Ak ñetti 500 500 500 mille yi. Lu tax mu tas ba ni tasar.
Ñàkk sama ñetti 500 yoo xamante ni bii bu ne ay 5000 5000 la.
Yaakaar gu tas
Alaaji, bees na wala beesul?
Dama ne la.
Bees na wala beesul?
Bii.
Waaw.
Bii maquette.
Yaakaar gu tas la.
Ay ba mu màggetee laa pare ci wax ji.
Bu beesoon Bu beesoon sax baaxul.
Bu doon bu bees sax mu xaw tane. Waaye ni mu màggetee tamit.
Yu baaxul.
Nam ko joxee baaxul, lam ca wax baaxul, ngànnaay li feeñ baaxul, yére ba mu sol baaxul.
Kon gént gi moo baax.
Ba sarax bi génn après. Fu sa mbokk nekk dinañ la saraxeel lu raw li nga nar a tabaskee.
Te wetu ko songo la ma ko doon joxe.
Ca say mbokk.
Say mbokk. Ci wetu sëg yi.
Mbokk yooyu de.
Ci wetu sëg yi nekk songo.
Xoolal ay armel feeñaat.
Alaaji. Alaaji
Léegi Simer te sut yow alaaji xanaa xam nga yow lii boo ko ubbee woon Yow lii boo ko ubbee woon mooy doon tës gi Serigne Xataab laay dugal.
tamit nag. Ñu firi génn.
Yonent yàlla Yusufa xam nga lan moo ko jox nguur? Xamoo ko? Fi di gént bañ ko tuumaalee lañ koy tuumaal ci jabaru buur tëj ko. Xam nga lu ko setal?
Ah.
Gént ga buur ga gént juróom-ñaari atu bekkoor, juróom-ñaari atu naataange. Benn waaye ne ko gone gii nga dugal ci biir kaso bii lépp lu xeetoog gis-gis moo ca man. Buur bi génne ko mu tegal ko benn par benn fa la nguuram fële takk ni jëppét. Yow bu ma la waxee ne gént dama cee xam dara.
Waaye nag waaye gént njiit nag yombul de.
Si alaaji, ça dépend ca njiit la.
Ah déet, njiit moom njiit la rek.
Mais gént njiit est-ce que du yokkute?
Oh waaye yow déglul nga naan gént njiit. Mën ngaa gént koo xam ni gardien la ci biir kër gi ndekete wërsëgu kër gi yëpp moo ko yor. Nga gént koo xam ne mooy président directeur général kër ga moos mooy af gaaf gu rëy ga. Waaye yow doo ñu may.
Dépend ci ki ngay gént.
Ça dépend.
Fi ak tabam toll.
Koo xam ne loxo baa nga dëgg ca kaw comme ko sol silettement ñaanuma yàlla gis ko waxuma ak di ko gént ñoo quoi. Te su tey bi alaaj
Te kuy mu ñuul laaj jënd de.
Sarax bu
Mais alaaj nag gént gi nag ñetti fan la nar a duré. Alaaj géntam gi du jeex de. Man lii moo ma jaaxal.
Xanaa xam nga alaaj day
Kër song feeñ na fi. Ay almer feeñ na fi. Kuy gu ñuul kuy gu lan.
Eh déglu ma.
Xar mu ñuul.
Lim gént sax am na yoo xam ne du ko bëgg a nettali. Li tax mu koy benn benn li xam nga yow waxoon commencement bi la ca biir yëpp du ko wax ca rajo bi.
Alaaj gént gee profond.
Billaay bu 10 heures jotee dana ma wax lépp te daa ko wax lépp mais pour l'instant li feeñagum nii gileem sax néew na ci moom ci sarax. Barki yonent bi njëgu fukki xar ak 18.
Alaaj doo tabaski ren.
Tabaski.
Dangaa nar a sarxe ba
wàcc na la sama ñaareelu xaru maam ba mu rayoon alaaji.
Waaw.
Ne pour ñi amul.
Waaw. Maa nga ci booba.
Yaa nga ca booba. Tabaski ren bii boo gaaw sa bopp.
Xanaa Déet xanaa nag li ma am ci.
Léegi.
Li ma am ci ay nit ci dëkk bi dañu ma seetaan noonu.
Du ci loolu.
Alaaji lu la joxit da nga koy sarxe waat.
Duñu bañ de.
Waaw.
Ñii seen xel day fattu. Ñii ne dama ne woon buñ tabaskee avant ñii lay day dugg. Ca gént ga la.
Ci gàttal alaaji doo jot.
Déggoo ma de ca gént ga la. Ca ka nga gént la. Waroon nga maa gént xam. Laay di nga xam ne fasu naaru góor ndaw ndaw mayaar maa ngi njëkk a jël décision ma ne la gént gi day nekk dëgg tey. 1 million 500 laa lay laal barki yonent mu yow te suis.
Pourtant ki ma gént la ëpp xaalis de.
Bu subaa géntalal sama papa nag.
Ak gént da nga koy choisir.
Joxe du ci am ci xol la.
Waaw.
Nit a ngeeg milliard.
Loolay dëgg de.
Boo leen amee 100 000 francs ngeen séddoo ko ci yoon bi.
Waaw.
Nit yor 100 000 francs jox la ko di xaar suba.
Wallaahi.
Du ci ay diwa ngeeg milliard.
Wallaahi.
Sanjiri xoolal waa këram rek. Ay ministre am ak nangam sax. Wala kaana. Mënuñu jënd tablette seen koñ. Xale yi wut ci wifi. Dama ne. Léegi alaaji lii mu seeg madame la. Daal ma teg premier test bi parce que troisième test jàllale nga fi yow ñetti test. Gént gi rek ñett la. Léegi lii su lii couple la. Test bu doy waar la nag. Nit ñi dinañ ne ñi heureusement bi ñu waxee lii ba fii. Ndax damay ragal mbir mi mujjee ay jooy. Couple bi alaaji ci jote suba ngoon guddeeg bëccëg la ñu dëkk. Ak di saagante. Ñu am ab dëkkandoo. Jigéen la. Moo leen di atte. Ab soxna su mag.
Waaw.
Parce que doomam am na doom ju am 19 ans. Kooku nekkatul xale. Moo leen di atte ba benn guddi mu ñëw atte leen ndaw si ne ko nangamuma noppi léeg-léeg lii mu ñëw toog. Doomam itam gis ci seen bopp. Suñ yaay day atte rek ñëw di atte jabaru diw mi di ko saaga. Ñu dugg ci ñu atte. Ca gannaaw ëllëg sa rebelote. Ngir ma Tollanti ko waat.
ñëwaat.
Saagante mu ñëwaat. Ñooñu nekk fa encore di saagante.
Ah déedéet.
Saagante bi nag ak di ko saaga ak yooyu alaaji am na ci boo xam ne moom ndaw saa fa nekk di ko saaga. Doom yi jóg ne dañ koy dóor ndaw si tamit woo jëkkëram. Jëkkëram ji woo renfort. Bonjour les dégâts. Ba mu dikkee ci biir kër gi paaka la génne.
Jëkkër ji.
Waaw. Ne doomam ju mag ji di sëriñ Abdou Fatah Lo dana ko rey. Moom jëkkëru ndaw si la de.
Waaw.
Ne dana rey doomu meer bi. Ndax doomu meer bi dafa bëgg a dóor jabar ji.
Géñal ko ci alxuraan ne ko kii bakkanam dama koy jël tey.
Ah, day wax lu ko neex rek.
Keroog ba léegi gisuñu Fataaloo. Bis boobu ba bis yoonu yàlla.
Fata bi menacé woon.
Fata mi menacé woon.
Ni da koy rey.
Ne dinaa ko rey su ma ko reyulee moos barki alxuraan léegi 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 léegi.
Waaw.
Ba bisu yoonu yàlla tey xale boobu kenn gisu ko.
Ah.
Waaw, moo tax ma ne la ni ñu defee te bàyyi nit ñi ñu reetaan tuuti te su tey bi dafa xaw doy waar de. Te ñoo déglu yaayu Fata.
Ah waaw.
Aca sumeer.
Samay dëkkandoo, damaa dëkk ak ñoom, ñuy jàppante benn jour. Léegi bi ñu jàppante, ma ñëw di leen arrangé. Bi ma leen arrangé ba waa ji ne dafa fase ndaw si, ma di ci wax wax ju rafet ba yàlla def ñu delluwaat nekkaat ci kër gi si jàmm ak salaam. Ñu toogaat ay diir bu gàtt, ñu jàppante waat di saagante ay ndey, di waxante lu nekk.
Ñoom ñaari couple yi.
Waaw, ñaari couple yi. May ku jigéen ki nag day ñëw ci man guddi ak bëccëg, sama wet lay toog ak sama njaboot ak yépp. Boo ñëwee da nga naan man maa ko jur wala sama rakk la. Waa ji tamit sama càmmiñ la, sama rakk bu góor moom la doon àndal. Boo waxee mu ne man jigéenam laa, ma jàpp leen comme sama famille. Bu ñuy jotee damay jóg wasu ci ak te yàlla rek tax. Ci guddi googu ñuy jote di saagante di saagante ba guddi, ba guddi na daal, ma génn ci salle bi, ma ñëw fekk ko ci néegam, ma fëgg. Ma ne ko: "Diw, tee ngaa bàyyi coow li, guddi na te waa kër gi dañuy xëy suba, dégg nga, coow baaxul." Mu ne ma nangam taanu ma ndeyam moom xale bu jigéen bi, bàyyi coow li, tey laa ko lijjanti. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma waaw. Ma génn dem ci sama saal, taxaw ba si àgg, affaire bi naqari ma. Ma wàññeeku daan ne ko: "Diw." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Yow man la." Mu ne ma: "Xam naa ko bu baax, nangam taanu ma ndeyam, bàyyi coow li." Xale yi daal di génne ku tax ngay saaga sama yaay, nangam nangam. Ñu jàppante jàppante bu metti. Ma téye samay doom, duggal samay doom, wax ak samay doom. Jëkkër ji toog si néegam ba xam ne lii jaaduwul, mu daal ñëw ay 2 heures du matin, fekk ma si biir salle bi, ne ma: "Sama mag, baal ma àq de, kii de li mu def man moom moo koy def, waaye man duma ko def, nangam nangam affaire yooyu." Man ah kon garaawul, am benn problème. Noonu ma xëy toog ak samay doom, wax ak ñoom, ne leen coow baaxul, na wax ji jeex. Comme te jëkkëram ñëw na fi wax ak man, na wax ji jeex. Xale yi ne ma waaw. Ma leen fekkee da ngeen a nar a coowaat, man du ma xëy. Ñu ne ma déedéet, dama nga xëy, ñun dinañ bàyyi coow li. Ma daal dem xëy. Bi ma demee xëy ñëw wàcc, dégg nga, toog togg sama añ, dugg sama biir néeg, man ak samay doom. Ñu toogaat ba ca lendemain ba, ma xëy dem jaayi, moom jabar ji gaar waale sama doom. Xale yi jàppante foofu. Xale bi sama dëkkandoo yi génne ko ba mu dem, daa waroon a jàngi 10 heures, ñu génne ko ba mu dem, ne ko demal nga dem jàngi. Moom jëkkër ji ñëw fekk sama doom bu góor bii dem tey, fekk ci biir salle bi, ne ko man damay rey, damay génne sama jaasi, damay reyaate. Sama doom bi ne ko doo rey kenn, dégg nga, yow coow li bi mu amee dem barki dem ba tey man dugguma ci, dama doon arrangé. Kon tey ji waroo taxaw naa ma dangay rey, man doo ma rey, soo génnee jaasi ma génne jaasi. Xale bi daal koy wax loolu. Léegi ma wàcc, xale bi nettali ma ko, ne daal dama ba mu waxee loolu pare, dafa maa fekk may fóot, mu ñëw ne ma waaw, ñun damay man damay wax rek nii, damay wax rek nii, nangam nangam. Xale bi ne ko ah comme da ngay wax ne amul problème, waaye man boo génnee jaasi ma génne sama jaasi, ma sama jabar kenn du ko laal. Xale bi ne ko man ne sama yaay kenn du ko laal. Dégg nga, ñu bàyyi coow loolu ba mu jeex. Man tamit dootu seqatuma ak ñoom dara, duma leen nuyu, duñu nuyante ba le 27 avril, le 17 avril, dégg nga, si koor gi am benn xale bu ñëw tijji beneen buntu kër gi. May wax ak xale boobu rek, jabar ji moo ngi togg li muy togg pour jaay. May wax ak xale bi rek, mu daal may dagga saaga ndey. Fekk sama doom bi mu ngi ci biir salle bi di jàng. Sama doom bu góor bi daal di génn, mooy kii dem tey ji, ne ko sama yaay bu ko saagaati, boobu ba tey yaa ngi sama yaay, yow coow li coow lan la? Coow li depuis mars ba tey nga koy coow, nangu woo ko bàyyi, lan la yow? Mu ne sama doom bi mu saaga sama doom bi noonu. Sama doom bi wuti ko bu ko song, ñu téye ko. Sama dëkkandoo yooyu yëpp ñëw jàppale ma, ñu dugal xale bi ci biir. Xale bi daal di toog. Bi xale bi toogee, jëkkëram mu woo jëkkëram, dem woowu ji jëkkëram. Jëkkëram ànd ak magam bu jigéen, ànd ak mbooloo moo xam ne kër gi fees jël. Magam bu jigéen bi naan sàngara ba ne tat. Jëkkër ji ñëw ne ma: "Kenn jaxate sëñ Abdou dinaa ko rey." Ma ne ko: "Rey?" Mu ne ma: "Waaw, dinaa ko rey, te su ma la ko waxee war nga ko gëm, ndax sama ñaari raq reyante nañ, kenn kaa ngi ci kaso ba, kenn kaa ngi ci almeria. Su ma nee damay rey sëñ Abdou, di nga ko war nga ko gëm." Daan ne jabar ji diw, jabar ji ne ko naam. Mu ne ko su ma reyee li ma su ma reyee ba pare, su ma police jàppee, na nga jaay lal bi nga dem Touba wala nga dem sa kër yaay Pout.
Dafa wax loolu carrément nga dégg.
Carrément, mu ngi taxaw, maa ngi taxaw di wër paaka ci ndab.
Loolu am na ñeneen ñu ko fekke woon.
Si ndabu jabar ji boobu, ñoo nit ñaa ngi préparé ndogu boobu, ay mbokkam fekkee nañ ko. Samay doom maa ngi leen tëj ci saal bi. Muy wër paaka ci ndabu jabar ji. Ñu wëree paaka ci ndabu jabar ji ba pare, gisul paaka bi. Mu ñëw taxaw daan ne ma: "Sëñ Abdou, xam naa fi ma koy reyee, du ma ko reyee si kër gi, yoonu école laa koy reyee, xam naa fi muy jàngee.
Dégg nga, daal di xataraay waa taxaw ci digg ëtt bi, saaga ma ndey, daal di génn. Bi muy génn te santeeg sama ñaari jabaru càmmiñ ñuy ñëw di indi sama doom, sama sët, sama doom, doomam. Dégg nga, ñu koy indi ndax dañoo toog ba guddi gisuñu xale, gisuñu ñu jël si xale bi, ñoom ñu ñëw di indi xale bi. Ñu koy muy fépp di xataraay, ñu koy kii si buntu kër gi, mu ne sëñ Abdou su ma ko rayulee yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom. Moom waa ji wax loolu. Loolu nag sama jabar càmm yooyu ñoom ñoo ko dégg, te boobu gisuñu ma, gisaguma leen, ñoo ngi ñëw ci kër gi pour indil ma xale bi. Dégg nga, kenn ki ne ko yow déet bul wax loolu, mu ne ko loolu laay wax, sëñ Abdou fekkee du ma ko rey yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom.
D'accord, léegi ana sëñ Abdou?
Waaw, sëñ Abdou nag le 6 ba tey, le 6 ba tey kenn tegu ko bët.
Des na de alaaji. Non, jeexagul, xaaral xaaral tuuti rek ñu dem ci tali bi, dem publicité, ñëwaat yeggale. Ah.
Man ko man damaa jommi de. Sérieusement.
Amul fen.
Daal kan la?
Oui, Abba.
Ah waaw, ça va, ci loo ne?
Oui, El Hadj, ça va?
Jaajëf waay.
Est-ce que jàmm?
Waay maa ngi nii. Waaw, mais seen waa ji jógee woon ci haute tension bi daanu moom, affaire bi fan la mujjee?
Ah waaw, bu may ñëw bi di ñëw naa ci am ci parce que dem woon naa, demoon naa commissariat Sicap Mbao moo ko yor, maa ngi ci.
Ah.
Waaw.
Ok, d'accord.
Ok. Naa ci.
Waaw, tabaski baa ngi ñëw de.
Lu ma bëggoon laajte.
Ah waaw.
Waaw, ok.
Waaw.
Koor ba tabaski.
C'est bon, c'est bon.
Mais man la ñëwal tey.
Xaayaar. Ayca.
Doo ñëw côté bi.
Waa ayca. foo ne?
Côté ban? Côté ban?
Waaw, après soo wàccee ñu contact.
Ban côté?
Thiaroye Azur fii rek.
Thiaroye Azur. Haute tension.
Sorewul.
Mani.
Waaw.
Sama doom ji amul essence boobu.
Wax dëgg.
Ahmed kii sa doom la rek Ahmed, yow nga xam ne
Wax dëgg.
Raison de plus, ñun dañoo gént gént goo xam ne bu ñu umuwul ci semaine bii nii maar di Italie dimbali nu ñu sakkanalee suñu li ñu yor la ñuy wut. Waay yow mani wax ma foo ne ku ñu mën a dimbali dimbali ñu, ku ñu mënul dimbali seetaan ñoog li ñu yor.
Wax dëgg.
Nga naan nañ ci jël essence ñëw ba Thiaroye Azur.
Ahmed bàyyi gént gi.
Mani kii jox ko yëfam.
Mooy dëgg.
Baax na, dinaa la yóbbu tës de.
Man mii maa koy yóbbu tës.
Baax na, ana foo ne nii?
Voilà, merci beaucoup El Hadj. Ñun nag progressé nañ ci autoroute bi, jaar nañ sànq rek entrée bu Colobane. Colobane jaar fa dina xaw a jafe, foo mënta bàyyi ko jëm foofu la aussi des ralentissements di lay xaare ci tracé boobu lay, ndax nga bàyyi ko HLM ak maison de parti ak ñu bàyyi ko ci autoroute bi. Su ko defee ci ko échangeur bi mën nga ko jaaree wutali rond point BF3, boo jubee rek service des mines foofu la da ngay teg sa tànk ci pédale bi, une petite file de voiture dafay progresser tout doucement ba ci boobu le rond point. Yéen ñi bàyyi ko aussi ci fi nga mooy boulangerie Kappa, jaare ko ci passage à niveau bu jëm cimetière Bel Air, su leen neexee ngeen jaar voie de contournement bu Môle 8, foofu le nag ay camion di fa lëmbee, ngeen éviter ko progresser tout doucement wutali bele rond point. Mais soo ko dépassé mën nga progresser tranquille wutali échangeur bu Cyrnos. Foofu lay am nga choix bi, soit ci ko échangeur bi nga jëm fi nga xam moom mooy Malick Sy, wala bokk nga jël ancienne route marine bi, yaa ngi jëm place Demba du Pont. Foofu le boo jubee boobu le rond point moom quelques ralentissements El Hadj.
Fay ok, aywa Sumer.
Ngir am ay selfie yu toj, batterie bu nangoo yàgg ak téléphone bu dëgër, Galaxy A22 laa tànn. Écran bu 6,4 pouces, quadruple caméra bu 48 mégapixels ak yeneeni ngëneel. Galaxy A22 bii yemul si la rek de, am na ay couleur yu pop ak ñaari mémoire 64 giga si 105 000 francs wala 128 giga si 117 000 francs rek. Hey, yaay bañ daw leen gaaw si point de vente Samsung yëpp, bànneexu leen si réparation wu seen écran en cas d'accident si 11 900 francs rek. Da ngeen di souscrire si Samsung Care Plus te doo leen si fay dara. Njëkk yi mën nañoo wute si bërëb yi ñuy jaayee.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey.
Dama ne la yéen waa Bawol day am ngeen gan gu rëy. Ah waaw, conférence la, méga conférence la, gëm sa bopp gi la. Ñu ne kañ la? Vendredi 9 juillet, ajuma juróom-ñeenti fan ci weeru juillet la, ca Mbàkke, boulevard Ndoyeen la. Ñu ne fédération Bawol gëm sa bopp day ah mooy dalal nag président Bougane Gueye Dany vendredi 9 juillet la de, bu ñetti waxtu jotee 15 heures ca Mbàkke, ca boulevard Ndoyeen. Cay li la responsable mouvement gëm sa bopp ya nekk ca biir Bawol googee yëpp, moo xam Bambey la, Nangal ma, Sadio, Daaru Muxti, Kayal. Ñu ne woo leen leen nag ci ndaje mu mag moomee, méga conférence la bu gëm sa bopp ak Président Bougane Gueye Dany, yaakaaru 2024 ngir un Sénégal nouveau. Ay waay, dikk leen àjjuma 9 juillet ca boulevard Ndoye ca Mbacké ak fédération Bawol Gëm Sa Bopp. Képp koo xam ne nag bëgg nga caa am lu gën a leer, woowal Ibrahima Gueye superviseur ci 77 633 16 03. Ah, Bawol nag am ngeen gan.
Loolu ma sa wax te na ci bët Bougane tey coow li coow li yow la.
Xalaatal lekk bi nga gën a bëgg ci àdduna, yaa ngi koy gis nii. Mani la wóor na ma ne dina gën a neex soo ci defee Linguère tomate ketchup. Essayel rek xool. Ak recette bu bees ci bouteille bu yees, cafkam bi amul fenn, lépp la àndal, loo ko booleel mu dem. Kon boog ketchupal sa àdduna ak Linguère tomate ketchup.
Da ngeen a fàtte seen carte GAB, da ngeen war a yónnee xaalis ci nu mu gën a gaawee. Bul jaaxle, Express Cash moo ngi fi. Ak application Ecobank mobile wala dièse 22 22 dièse, mën ngaa dugg ci Express Cash, defal sa bopp code buy mën a tax nga génne xaalis ci lu gaaw si suñu 3000 point express wala ci gabu Ecobank yi ci zone UEMOA. Ak nu xaalis bi ngay génne mën a toll, 1% dong la lay dikkee. Ak Express Cash, lépp daal di yomb. Ecobank, la banque panafricaine.
Les Bati Days, c'est le rendez-vous incontournable de Batimat. Du 26 juin au 10 juillet, profitez de promotions exceptionnelles allant jusqu'à 60% de remise sur toutes nos familles de produits. Le meilleur rapport qualité-prix pour tous vos matériaux de construction, c'est chez Batimat. Alors, n'attendez plus. Tous en route pour les Bati Days. Batimat, tout pour la maison, du sol au plafond.
Jumia célèbre la Tabaski avec vous. Préparez la fête comme il se doit. Cuisinière Général Cool 50 sur 50 à 64 900 francs CFA. Congélateur vertical ultra rapide Hisense, 7 étagères à 229 900 francs CFA. Réfrigérateur Binaton 2 portes 138 litres à 139 900 francs CFA. Congélateur CAC 150 litres à 124 900 francs CFA. Richoff parfumé brisé 25 kg à 10 900 francs CFA. Huile Miss 5 litres à 5 900 francs CFA. Pack de 24 canettes 33 centilitres de Coca-Cola à 5 900 francs CFA. Et bien d'autres produits pour la Tabaski. Ce n'est pas tout. Du 5 au 15 juillet, commandez sur Jumia et tentez de gagner chaque jour un mouton. Allez sur jumia.sn, téléchargez l'application ou appelez au 30 102 21 21.
Yónnee xaalis warul a jafe. Ñun waa Senwave neneen lañ koy defee bu gën. Mën nga yónnee xaalis say soppe si lu gaaw, foo mënti nekk, te doo fay dara. Waaw, dégg nga bu baax, doo fay dara. Noonu la yombee. Mën nga doxi sa soxla si tawféex. Daan na lii gën a yombal sa àddina si lu amul benn sikki saka wala xel ñaar. Yónneel xaalis si lu gaaw, wóor te doo si fay dara. Téléchargel application Senwave ngir yónnee xaalis bu jóge bitim réew. Di ñu la may 5 euro si sa transfert bu njëkk ak code bi di diaspora. Ànd si ak suñu partenaire bi di UBA.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey.
Méga conférence de Gëm Sa Bopp Thiès, mercredi 7 juillet à la place de France, sous la présidence effective du président Bougane Gueye Dany, leader bu mouvement Gëm Sa Bopp. Responsable Gëm Sa Bopp yu région bu Thiès yëpp ñoo leen di woo ci méga conférence Sénégal Tampi bi, non au troisième mandat. Mercredi 7 juillet 2021 la ca place de la Nation bu Thiès à partir de 15 heures. Gëm Sa Bopp ak cellule am yëpp ci diwaanu Thiès ñooy dalal yaakaaru Sénégal 2024, muy président Bougane Gueye Dany. Mu war a amal conférence Sénégal Tampi non au troisième mandat ca place de France lay amee mercredi 7 juillet 2021 à 15 heures. Ngir yeneen i leeral, woo leen Bamba Touré, superviseur Thiès, ci 77 702 81 83. Méga conférence Gëm Sa Bopp, mercredi 7 juillet, place de France lay doon. Sénégal Tampi non au troisième mandat, président Bougane Gueye Dany, yaakaaru 2024.
Wave, seen àndandoo ci jokkalante xaalis, moo leen di jottali yile digle. Mbokk yi, ngir sàmm seen compte Wave te bëgg dëkk ci kaaraange, jàpp leen ñett yi. Wave, benn numéro dong la leen di woowee, muy 200 600. Beneen numéro bu leen woo du Wave. Seen code secret ak code de validation SMS yi ngeen di jot, bu leen ko jox kenn ku leen woo téléphone di leen ko laaj. Saa yoo leen gisee lu leen jaaxal ci Wave wala ci seen compte, woote leen gaaw ci 200 600. Ak Wave, sa xaalis yaay borom, waaye sécurité bi ñoo ko bokk. Di si ànd ak UBA ak Ecobank.
Fu leer lañ ko.
Les plus beaux cadeaux sont toujours bien emballés. Cérélac, vos céréales préférées arrivent. Bien emballées, dans un nouveau format spécialement conçu pour vous et votre bébé. Retrouvez tous les bienfaits des céréales naturelles, des vitamines et du fer dont votre bébé a besoin tous les jours, dans un nouveau format plus abordable. Cérélac, c'est tout bon, maman.
Plus d'informations sur babyandme.com.
Ci lii fan laa koy nettalee? Amaguma xar, amaguma buum. Sëñ bi, solal ma 10 000 francs gasoil, ma dàq sama wërsëg.
Sëñ bi, sa coono jeex na ak sa 10 000 yi nga sol. Mën nga ciy liggéey ba noppi, Star Énergie yokkal la si tombola.
Waa lii neexul.
Méga promo Tabaski, daw si leen gaaw. Fii ba Tabaski, saa yoo jëndee njëgu 10 000 francs ci bépp station Star Énergie, mën nga gagné xar bu mag ak ay loo yu bari. Dinañu am mbégteelu dalal leen ci suñu 45 stations yi nekk Dakar ak région yépp. Ma ne Tabaski bu neexee nii.
Ay waay, ca promo bala.
Ay waay, lii.
Alaaji, dalal.
Tabaski ren bi dina neex de.
Nga ni ma?
Station Shell laa jógee. Tabaski bi promo bu tot moo fa xew. Fii ba le 22 juillet, saa yoo jëndee lu toll ni 10 000 francs CFA ca station ba wala lu toll ni 4 000 francs CFA ci bitig ba, da ngay dàq sa wërsëg ngir gagné parure bu yanj, ay coupon bazin riche, ay panier ravitaillement ak matériel électroménager. Teg si nag li ñëpp di wër ci tabaski bii.
Nga ni lan?
Maa la ko wax, lii waa ji gagné bi ma fa gis de, xéwal yi sax xajul nag ci otom. Promo tabaski Shell bii daal mooy bu baax bi de. Shell Fuel Save ak technologie Dynaflex, sunu carburant yu gën a xarañ.
Déglu leen, nopp dalootina. Tabaski bi ñëw na, Kirène avec Orange ñëwati na xéwal yi. Wuy yoo, da ngay dugg Mixel bu 490 au dièse 220 dièse, mbaa nga recharger sa crédit à partir de 500 jëm kaw. Loo ko gisee sa wërsëgu nga ñaay gën a yokku, tànteel sa sens. Xar am na ca, jeesneer am na ca, dama ni xar am na ca, jeesneer it am na ca. Waa Kirène, ku leen am loo di wax waa Kirène saay. Yëf yi nag fii ba le 15 juillet la.
Ñoo far.
Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous? Il gagne avec un XBet. Et vous?
Un XBet, Bookmaker Company.
Ak jur gi ci diir bu gaaw nga am xar mi nga bëgg. Qualité dëgg ñu ngi koy nattee ci xarañte ki ko fent. Jur gi bi Sedima du repaas rek, daf di qualité bu ñu ràññee ak manin bu bawoo ci lu ëpp 10 atu man-man ngir nag duufal seen xaru tabaski ci diir bu gàtt.
Jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, Sedima di leen ko jagleel. Tabaski bu neex, jur gi lay àndal.
Aywa sumeer nañ ko nekk maire bi.
Kenn Waa, si weer bi tey la am 24 jours yoo xam te ne kenn tegu ko bët.
Si weer bi nii.
Xaw ma ndax dee na, xaw ma ndax dund na. Guddi gi ma waxee lool nag, man sax jour boobu ndoguma. Man dinaa dem police ndax lii duma ko tëddaale. Su ma demee ma wax ko waa police, ma dem police yëmba sidd, dégg nga, ma wax ko fa, ñu naan dina ko rey ak du ko rey, di ma kii daal. Xaw ma Instant bi laa Waaw, ci instant bi laa ne du ma tëdd ci lal te dew ma police.
Ko menacé ci instant boobu noonu. demoon police.
Dégg nga, ma dem police yëmba sidd, ñaama dina ko rey ak du ko rey ak day wax ak nangam ak nangam, dégg nga, ñàkkal ma kii daal.
Léegi instant bi nii bi nga xamee ne xale bi fi mu nekk nii disparaître na léegi, yow est-ce que demande nga police?
Demande naa police léegi, danga may demande naa police léegi. Man ñu daal nanguñu maa bindal plainte, nanguñu maa wax lenn lu leer. Ma génne foofu dem police yëmbal noor, dox ak sama tànk. Bi ma demee, ma daal leen expliqué, ñu ne ma demal nga bind plainte. Ma dem, jour ba borom plainte bi sax fayu ma ko. Sama benn waa daayira moo ànd ak moom, moo xam waa ji. Dégg nga, bi mu xamee waa ji, mu ne ko bindal ko rek, ma dinaa indi xaalis bi. Waa ji bindal ma plainte, ma déposé sama plainte ci guddi gi. Bi ma déposé sama plainte, ñu jox ma mention. Ma ne tey du ma tëdd te fanaanawu ma kayitu police. Ma ñëw ne xale bi bul jàngi, mu ne ma dinaa jàngi, kii su ma waree rey wala nangam dinaa jàngi. Man daal damay jàngi, sama jàng bi kii du ma ko xañ. Xale bi daa dem di jàngi. Dégg nga, léegi nag bi ñu toogee ba gisuñu xale bi, ma daal di dem police, delluwaat police yëmbal noor boobu, ndax moom fi muy jàngee ak police bi ñoo jàkkaarloo. Bi ma demee, ma dem ba si école bi muy jàngee, Ma wax ko seen kii censeur bi ak ñooñu ñëpp, ma wax ko waa école bi.
Lycée Yëmbal lay jàng.
Waa lycée Yëmbal. Ma wax ko kilifa école bi yëpp, ñu naan ma ñoom it ne ma demal police, yow waroo fi woon sax ñëw, demal police. Ma ne dinaa fi ñëw ndax sama doom fii lay jàngee. Su ma toogee gisuma sama doom, dinaa ñëw wax ak yéen. Dégg nga, mu daane waa li nga def rafet na, si lañ commencé ne li nga def rafet na, waaye demal police. Bi ma demee police, ma dem ba si kii bi, déedéet, dew ma sax si commandant, damaa dem noonu rek si poste bi rek. Benn waaye daan ne ma lan la, ma ne ko ma ne sama doom laa gisul démb ba tey si altine bi. Mu daal di jël benn cahier bind nu mu tudd, ma ne ko sëñ Abdou Fatah Lo. Ñaata at laa? Ma ne ko 19 at. Mu daal di bind fan la doon jànge, ma ne ko fii rek. Mu daal di ub cahier bi, ma ne waaw, man mën naa am problème bii, réer la nit ak ay noppam, ñëw fii laaj ñu ma numéro téléphone, waxuñoo ak man dara. Sëñ Abdou Fatah Lo rek la tudd, nangam nangam, daal di dem mel ni xale bu ndaw laay déclaré, te sëñ Abdou Fatah Lo am na 19 ans. Ma ñëw, loolu jaaxal ma. Ma toog lundi bi, mardi, mercredi ba jeudi, ba mercredi, waaw mercredi, police xale yi daal di génn di def masse, xale yi ñu doon jàngandool génn def masse, jaxase foofu yépp. Police ne leen lan la, ñu ne dafa am suñu kuñ doon jàngandool mu dem te kenn waxu si. Commissaire bi daal di soogay woote, ñuy wootante ak waa école bi, ñu daal ne yaayu xale bi ñëwu fi. Man leen ñëw naa fa, ñu daal ne ma léegi wuy sil police, nee na nga indi saagu xale bi ak téléphone xale bi. Ma daal di dem, bi ma demee commissaire bi daal ne ma yow kon moo la da nga fee ñëw, yow ñëwoo fi. Ma ne ko ñëw naa fi, waa jee laa fi fekk, mu bindal ma si benn kaye ne ma demal. Man tamit comme te damaa jaaxle, xaw ma fu may taxaw, man tamit dem naa. Sama xel sax maa ngi naan kii lu tax waxuñu ma lu leer.
D'accord yaay booy, léegi xale bi moom ba mu demee ak léegi nga ne mat na presque 20 fan.
Ak ñeent.
Ak ñeent. Léegi instant bii nii ki nga xamante ne moom moo ko menacé woon te ngeen dëkk, anam?
Moo ngi ca kër ga.
Yéen a dëkk ba léegi?
Ñoo ngi dëkk ba tey, dégg nga. Léegi nag police daal di commencé di def enquête am ci man ak xale yi mu doon àndal. Bi mu defee enquête ci man ak xale yi mu doon àndal, dégg nga, ñu daal di may laaj ne ma xale bi kan la joteel, ma expliqué menace bi yépp, dégg nga. Léegi nag si ginnaaw menace boobu nag, jabar ji dafa demaat beneen police ba la Yëmbal Sidd, def fa plaintam, woo ma foofu. Ba ma demee ñu àtte ba la fee affaire yépp, nangu ñu ma tudd menace bi, dégg nga. Ki ñu àtte ne nañ dem ko chef de quartier ba toog waxtaan. Loolu daal lañ wax, ñu dem ko chef de quartier ba. Ba ñu fa toogee, affaire yi daal dara reeru sama bopp. Ay kilifa toog, ñu daal di ne xale bu jigéen bi ak jëkkër nañoo baalu àq si koor gi noonu, dégg nga. Noonu si laa toog ni gisuma sama doom. Bi ma delluwaatee police léegi nag fu nekk nii, ñu daal di ne ñu woo waa ji. Barki démb lañ woo waa ji di ko enquête, xaw ma lu ñu waxanteeg waa ji, bàyyi nañ ko mu ñëw ca kër ga, dégg nga. Man nag gisuma sama doom, xaw ma sama doom dund na, xaw ma sama doom dee na, waaye diw mii moom moo ma ne dinaa rey sa doom. Yàlla sedd na ko, billaahi wallaahi la ajim, sama bàmmeel
la. Ba mu la ko waxee boobu ci koor gi la woon, koor gi jeex na avant sa doom bi di dem, boobu juboowaat ngeen ci diggante bi mbala juboo?
Nu yoo rek lañu seq man ak moom, te ay pa kilifa police ba moo ne nañ dem ci chef de quartier ba, ñu toog weeru koor, chef de quartier ba woo ay kilifa, ay imam, ay yu nekk.
Ba sa doom bi nu muy demee du tuddanteeg moom?
Du tuddanteeg sama doom yi, du tuddanteeg kenn ci sama doom yi. Man rek lay romb ne ma kenn na nga def, ma ne ko diw na nga def.
Sa doom bi dafa mës a dem?
Sama doom bi musta dem. Góoru yaay lañ koy wax, góoru yaay. Xale bi bëgg ma, yiir ma, billaahi wallaahi taalaa. Xale bi mu demee ba tey daa mel ni sama kër dëj fa xew. Doomu aadama bu nekk ñëw na dima ma saw xale bi. Waaw, menacé nañ xale bi nag, menacé nañ sama doom. Xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na.
Ana papam?
Papaam moo nga Jurbel. Damaa tàggoo ak moom, damaa tàggoo ak papaam. Yëg na ko, ñëw na ba ca kër ga. Damaa tàggoo ak papaam, waaye jaaxle naa, sama bopp ubbu na. Xaw ma sama doom mus ta def lii, te xaw ma fu sama doom dem. Sama doom xaw ma fu mu nekk, xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na. Sénégal, dimbale leen ma, ku ci war a taxaw nag ci taxaw. Waa ji fekkee moo yóbbu sama doom, na ma indi laa sama doom. Fekkee daa rey sama doom, nañ topp cette enquête ba xam ne moo rey sama doom. Moom taxaw na moom ne ma dinaa rey sa doom, wax na ma ko de. Xam naa fi muy jànge. Maa ngi sàkku ndimbal nag ci ñëpp, képp ku ci mën a taxaw wala mën ma ci dimbale, mu dimbale ma ci rek te Yàlla rek tax. Lekkatuma, naanatuma, sangootuma, xamatuma lu may nuru, xëyatuma, gontuma, jaaxle naa, wër naa fu nekk, ku nekk taxaw naa fa. Maa ngi ñaan nag Sénégal, di ñaan Bougane, télé bi, rajo bi, ma am ci yaakaar lool nag. Képp ñëpp naan ma demal ci Bougane. Maa ngi ñaan nag képp ku dégg sama kàddu gii nag ma ñëw dimbale te Yàlla rek tax. Samay témoin ngeen taxaw. Dama lay rey moom wax na ko ko, moo ko ko wax de. Waaw, maa ngi sàkku ndimbal ci ñëpp nag.
Léegi xale bi yow ci misaal nan la mel?
Xale bi photo moo ngi nii, man nag aw ma sa téléphone WhatsApp.
Non, xam naa parce que ma wanee photo bi man dinaa ko gis, mais ci misaal moom nan la mel pour ñi lay déglu?
Waaw, si misaal xale bi dañ koo denc de. Xale bi bu génnoon ba tey feeñ na, ndax audio yeeg lépp a ngi tas, ñëpp a ngi duggal ay photom, groupe fépp la nit ñi di duggal. Waaw, gisuma fu ko nit dugalu ci àdduna. Waaw, télé yi nit ñaa ngi topp di duggal ak lépp. Xale bi nag xaw ma dañ koo denc, xaw ma dañ koo rey, waaye xale bi moom doxul ci kaw suuf moom. Waaw, xale bi moom doxul ci kaw suuf, daa njoolul nag, daa xaw a gàtt te rëyul. Waaw, Seen école première rek lay jël, macha Allah.
Dafa ñuul wala dafa xees?
Dafa ñuul, dafa ñuul, yaram bi nii am ay xam, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ñoom de.
Mais école ba tam, alaaji. Bi yaay ji commencé yëglu.
Bon. Jigéen buy dund toute seule ak ses enfants. Jigéen buy dund moom kese ak ay doomam.
Waaw.
Kenn am problème di jàng ci école bi.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne ay professeur lañ wala.
Waa école ba, kilifay école.
Kilifa école ba. Duñ sol seeni dàll dem doxle ko.
Du nii la ñu war a tontoo yaay ji
Vraiment, ba élèves yi sax ñoo mujj di marche. Seen tontu.
En tout cas daal leen daal xamal naa la ko.
Vraiment.
Mbir mi daal xam naa ni. Mbir mi daal xam naa ni yomb na de.
Yomb na de.
Mbir mi daal boo bëggee dégg-dëgg laaj na taxawu nag.
Dëgg yàlla.
Alaaji, laaj na taxawu. Parce que nag lu ëpp 20 fan ak li teg. Daanaka weer. Ci xale boo xam ne dañu koo xupp.
Waaw.
Tëkku ko, tëkku la, tëkku.
Devant tout le monde.
Dinaa la rey.
Te ki la tëkku mag la.
Te ki la tëkku mag la.
Ni la samay rak, kenn kaa ngi kaso, kenn kaa ngi bàmmeel, ndax kenn kee rey ki ci des.
Kon su ma ne la dinaa ko rey rek, gëm ma. Te duma ko rey itam ci biir kër gi.
Day jàngi.
Yaay ji mooy wax de. Ñun waxuñu.
Yaay ji wax de.
Waaw, kii ñu tuumaal itam ne dafa tëkkuwaate. Su bëggee na ñëw fii nii ci rajo bi. Moom it mu wax version. Waaye daal ak lu ca mën a xew. Mooy xale bi moom réer na. Yaay ji moom xam ne loolu moom du ko sosalaate xanaa. Jël sa doom na bu daanaka weer. Naan dafa réer. Xale bi moom ala kulli alin réer na.
Réew mi daal kumba am ndey kumba amul ndey moo fi am. Événement yi passé ñen ñoo fi taxawoon ñu ne dañuy rey audio di tëkku.
Non, bi ma mënta
Dara leeru ci. Dañ leen jàpp tey.
Bi ma mënta nekk kumba amul ndey.
Te pourtant defuñu dara de.
Waaw.
Ñooñu xoola defuñu dara loo xam ne ni teg nañ ci loxo.
Waaw.
Dañoo menacé rek.
Dañoo am njort rek.
Am njort su ñoom.
Jàppale
Tëj leen.
Waaw.
Mais bii dañoo tëkku ba pare gisuñu xale bi.
Ah.
Ma ne ndaw si na dem ci procureur déposer plainte.
Alaaji, buñ la naa bu lii saatin bi mi ngi traîner ba tey nga war a gëm ne ndaw si buñ ko jàppalewul noonu lay demee.
Dëgg dëgg fa yàlla.
Mënut demee noonu.
Ah, dafa da dem buñ waxul mu demee noonu de.
Dëgg dëgg fa yàlla alaaji.
Buñ insisté wul di ci wax tous les jours mu demee noonu.
Dëgg dëgg fa yàlla alaaji.
Yow nga foog ni bu lisaatin bi foofu lay yem.
Ah, bu lisaatin bi ba tey dafa am évolution.
Dina am évolution.
Waaye yaa ngi doxee ay soxla.
Wallaay dina am évolution.
Waaw, ñu dem.
Parce que borom mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo dem. Bisa ngay ñëw ñoom ñooy fajal seen bopp. Te loolu kenn ñaanu ko yàlla. Mantulaay, doomu jàmbur da nga koy bàyyi fa mu nekk.
Mooy yoon de.
Doomu jàmbur amoo ci pexe. Gis nga loolu, gis nga nit ñi li ñu xewal adduna bi li xew léegi.
Waaw.
Am dogal ci doomu jàmbur, loolu du dëgg du yoon. Da ngay téye sa bopp ci doomu jàmbur.
Non, li métti na
Boo ko mënee defal teraanga, d'accord, mais ay menaces doomu jàmbur.
Dama ne alaaji.
Ah.
Alaaji, ñu may la soxna comme kaawu Lisa. Ñu ne la comme que diine ak cosaan ak lépp may na la bu ñu la mayee gone gi yaay kilifaam dugg na fi génn fii ba tax ngay abusé wu. Alaaji. Te mu am papa, am yaay, am ay càmmiñ, am ay sœur, am ay mbokk. Yooyu ay affaire u caaxaan la. Boo déggee islam ne la yaay kilifaam nag, xale ba dafa matul pour nga war koo mottali.
Ok.
Dégg nga loolu. Wolof Njaay léeg-léeg ne gis nga leen daal, maanaam ni seen dënn yi tëddee noonu la seen xel yi tamit tëddee, yooyu yëpp ay waxinu olof la. Dégg nga loolu, nga ñëw war koo mottali. Waaye yow may nañ la diw.
Ah.
Ngay dem bay tëkku ay waajuram naan man maay borom këram di nganda ngandal.
Ah.
Buñ ne ko coppee nangu ko te tey yóbbu ko seen kër.
Ah.
Nga deseeg buum bi ngeen di daxante. Ana koy nekkal?
Xam nga.
Ah. Gis nga alaaji. Dafa am ay yenn yoo xamante ne nii. Justice bi am na ci ay dossiers yoo xam ne duñ ci fo.
Bii de da cee bokk.
État bi am na ci ay dossiers yoo xam ne duñ ci fo.
Bii da cee war a bokk.
Mais am na ci ay dossiers yoo xamante ni nii kumba am ndey kumba amul ndey gi mel ni tulleeg ma lay.
C'est vrai.
Boo faree ci man mbir mi ne yéex procédure bi. Bu dee faroo ci man te leer na ma ne àpp bi diggante bii ak bii ak bii ak bii. Bu ma la gaawulee lijjanti mën nga ma indil ay gàllankoor, ma gaaw ca tàng-tàng. Procureur def conférence de presse ñu gaaw leeral carte gi.
Bii nag askan bi la.
Dégg nga loolu?
Ci war a taxaw.
Kon nag alaaji, dossier bii nañ ci taxaw.
Taxaw.
Vraiment, sëñ Abdou Fatah Lo mi dafa war a génn.
Dafa génn.
Dafa war a génn.
Waaw.
Lu ko dal ñu xam ne lii moo ko dal, lii ko dal diw moo ko teg. Mais dafa war a génn.
Police nag Police nag xawma lu ñu mënul, police bu Sénégal xawma lu ñu mënul, waaye du enquête.
Enquête de bokku ci.
Lu ñu mënul moom enquête bokku ci.
Alaaji, enquête de bokku ci.
Léegi nag ñu ngi leen di ñaan, plainte maire bii nañ ci jublu taxaw ci.
Lillahi wa rasuli.
Waaw, dimbali maire mu gis doomam.
Lillahi wa rasuli.
Nattu ko ci sa bopp waay.
Waaw, dëgg dëgg fa yàlla.
Lillahi
ko natt suñu bopp waay.
Suñu bopp rek.
Nit koo xam ne daf laa tëkku. Ne la sa doom ji dinaa ko rey.
Ah.
Xëy benn jour doom ja gisatuñ ko. Alaaji, def nga ak defoo mënatoo set.
Doo set, dootoo set de.
Loolu moo tax xanaa xamoo di tëkku nii di foow ak nit sax naan ko kii barki yàlla bu dee man la. Kii naa ko rey de.
Baaxul.
Ngay fo nii.
Yal nañ ci yàlla musal.
Attention.
Ku baaxul menace.
Liñ naan Tombe mooy waral ay gaaf.
Menace baaxul de.
Léeg-léeg nga wax dara fekk borom bi bis boobu sax effectivement la nattoon faatug nit ki.
La dogaloon loolu.
Wallaahi.
Nga dugg nag ni Ruba Gueye.
Wallaahi.
Ruba Gueye ma doon liggéey ci kër tubaab ba te daana boo doomu tubaab ja doom ja daanu loxo ba damm.
Billaay, même bu dul ñii sax dafa am ñoo xam ne dañuy dëkk ci koñ. Lëmpe koñ ba. Seen kër yi lañ koy njëkkee, lëmbe seeni yaay, lëmbe seeni papa, lëmbe seeni mag. Génn ca koñ ba nag lëmbe waa koñ ba di jaay kenn mën a lu ma dara.
Day am.
Histoire suba ak ngoon guddeeg bëccëg sonal nit ñi, fatt nit ñi.
Day am. Day am.
Dafay am ci koñ ñoo xam ne ñooy maram ak biraanu koñ ba. Ñooñu nag seen mujj. Billaahi bu neexee nga xam ne yàllaa ca jàpp lool. Fatt nit ñi lañ def, fatt nit ñi. Ko xam nga ko fatt sa yaay, keneen koo fatt moom du ko metti.
Du ko wetti.
Ko fatt sa yaay jëla su ko jur. Keneen koo fatt du ko metti.
Day am de.
Waaye di nga dajeeg sa doom bàjjen goo xam ne da ngay taxaw naan kenn mënalu ma dara.
Waaw, doom bàjjen.
Ak kenn mënalu ma dara lii ak lii ak laa, di nga dajeeg koo xam ne billaahi dina la mënal dara.
Di nga
Tooñ moo baaxul. Ne ci koñ bi rek ne yaa moom koñ bi. Lëmbe ko.
Tooñ.
Sonal nit ñi.
Day am de.
Waaye yow.
Ah, mën a tooñ bi bëgg a dee.
Day am de.
Dañuy dem ba buñ juree doom sax di day jël seen jikko yi ndax ni ñu mel.
Oh mantulaay, loolu day am.
Kale.
Mën a tooñ bi
Day am alaaji. Ay nit ñoo xam ne yàkkamti nañu Mansour Diop romb ba ñu sànni benn taraak.
Tooñ, tooñ.
Waaw kay.
Tooñ.
Bàyyi leen tiitaru bi.
Wallaahi waaw.
Bàyyi leen ngand ngandulu gi waaye.
Waaw.
Fekk Mansour Diop ba ngay dem noonu na le.
Talu la sax.
Wax ji rek lay
Talu la sax.
Talu la sax.
Day am de.
Mën a gaar waale, mën a wax ju ñaaw. Ñàkk personnalité.
Ànd ak waaw.
Ñàkk personnalité la de, yow kenn du la nawloo déjà. Am na nooy traité sa yaay ak say mbokk yu sës si yow.
Yàlla bu nekk Xeetu al Xeetu al toppekat yooyu nga xamante ni bii ay maire la ñuy topp, ñàkk ambition bëgg a dee.
Yow koñ bi kenn du la respecté.
Dama ne
Kenn du ko fi tuddee.
Kenn nawloowu la.
alaaji dama ne tëkkuwaate.
Ba ñu tudd.
Alaaji, tëkkuwaate baaxul.
ba ngolli Tànkam la ñuy def.
Tëkkuwaate baaxul. Tëkkuwaate wóorul.
Vraiment dëgg la de.
Boo ko tegee ci ay fo sax wóorul. Ah waaw, baax na, yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Ànd ak ndogalu yàlla ba
Yàlla na nu yàlla suturaal, yàlla na nu yàlla jàppale, yàlla na nu yàlla aar, yàlla na nu yàlla taxaw.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal aalamiin.
musal ñu ci deegu ñaaw. Yàlla na ñu yàlla musal alaaji ci musiba.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Catastrophe ak ñoomin calamité que musiba mbaaba kuma yooyu mel ni àdduna buy tukki, yàlla nu ci yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na yàlla dëgëral taxawaay wi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seenu bopp.
Amiin chéri.
Ñi ñu jiitu yàlla na leen yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal
Caabi féete ginnaaw te ñu yeyool ko, yàlla nañ fa gaaw génn.
Amiin chéri.
Waaw, teraanga gi alaaji yàlla na yokk, tabaski bi yàlla na yomb.
Aywa.
Waaw, yàlla na yàlla suturaal rek. Xam naa ni gént gi moom naa ci dellu si waat bu suba ak jàmm insha Allah rabbi. Waaw kay.
Ay gént gi suba foog moom lu
Voilà, waaw, ñiy sayta amuñu doom yàlla leen yàlla xéwale ay bant.
Ndax xam naa ne waxul Amiin.
Alaaj, suba gént gi naa ci dellu si waat te dinaa ci gën a leerlu sax.
Alaaj waxul lépp.
Waaw, parce que li sa xaar gi moom temps la laaj, comme que sa tur rek laa bëggoon xam, Mansour Diop. Naa xool chiffre bi ñaata la, say biddiw ñoo baax. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi nag, Mantulaay ci bu ndooy sama taaw baa ngi ni le borom gént gaa ngi nii miin màkka miin nusul mu nawara moom mi gént.
Gént gu dul jeex.
Voilà, Mansour Diop. Ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maam barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi Xurey Serif Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog di leen jox.
Xaritu Sanjir.
Déedéet de, mukk ci këru àddina ay day di la am na ku ma ne est-ce que Mansour nekkul ne mooy Gloria bi kon gént ko sotti na. Di leen jox ko dig daje suba incha Allah.
Sendwave.